Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamullahi aleykum wa rahmatun minhu taala wa barakaatuhu. Mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ñu ngi fas yéene waxtaan ci xutbu xawsu bi, Seydi Alaaji Omar Ndaw, ki nga xam ne mooy bàyyi ñëpp, moo ne képp ki wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sa bàyyi laa, lépp lu Yàlla bind doona ci yow dara. Ko muy xutbu xawsu mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw. Seydi Alaaji Omar Ndaw nag ku yaatu la mbir, waaye li ma bëgg waxtaane tey ñaari point képp la ci moom. Su ma paree ci loolu, wax ci topp ki mel noonu naka lay mel. Loolu laa bëgg waxtaane tey. Li may waxtaane ci moom moo ko bindal boppam, mooy ruuxum ak jëmmam, moom Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ruuxu gi, ruuxu Sëñ Omar Ndaw fu mu àgg moo ko bindal boppam. Jëmm ji tedd gi mu tedd, ñaari maqaam jëmm ji ci laa bëgg wax ak maqaam ruuxu gi. Man wax naa ne Seydi Alaaji Omar Ndaw laaju ma ko kenn, laaju ma ko kenn, laaju ma ko kenn. Xam naa ko, gëm naa ko, xoolu naa ko, laaju ma ko kenn kenn kenn. Mën naa ko man Seydi Muxtaar na maa ko wax. Sëñ Omar Ndaw wax ne ruuhiya bil fatxi wa maarifatin wa noori wal kashfi yaa xaniyu Allah. Mu ne Yàlla sama ruuxu gi nang ma may mu am fatu la kabar, nang ma may maarifatu, nang ma may lanwaar, nang ma may kashfu. Kon da ngay xam ne fathu ci ruuxu la dal, maarifatu ci ruuxu la dal, lanwaar moom dana dal ci ruuxu waaye dana dal ci jëmm, kashfu itam dana dal ci jëmm waaye dana dal ci ruuxu. Mu ne Yàlla waax ni Yàlla xoomalal, wax ne joxeel bépp moyen, wax ne joxeel lépp lu xaj ci ruuxu, lépp jox ma ko. Foo ko teg ci ruux yi, sama ruux gii nga géejal ko bil fatxi ci fatu la kabar. Sama ruux gi naam fatu la kabar. Ba Yàlla bind ruux yi ci asal neen alastu bi rabbikum xaaloo balaa. Ruux gi na meloon ci asal, sama ruux gi loolu bu mu dëñ mukk demee noonu. Ruux suñu moo tax mosul soppeeku. Fa ko Yàlla bindu ci asal soog rokos ko leer ruux googu futu gi ma àndat moom la indi àdduna, moom nekk ci àdduna, moom nekk ci biir bàmmeel bi, moom lay dekkaale, moom lay demee xajana, moom lay taxawee barsax. Ruu Alaaji Omar Ndaw mosul soppeeku. Xisaalu ruu képp képp moom ne ci ruu Seex Sidi Alaaji Omar Ndaw. Xisaalu nafs ñi mu ruu Alaaji Omar Ndaw. Moo tax mu ne wax ne ruu yi bil fatxi wa maarifatin wa noori wal kasfi yaa xaniyu Allah. Kon danga ma laaj lan mooy fatu, danaa la wax lan mooy fatu, danaa la wax lan mooy maarifa. Su ma la waxee luy fatu, da nga xam ruu Alaaji Omar Ndaw li mu xam ci fatu. Su ma la waxee luy maarifa, da nga xam lan mooy maarifa. Lan mooy fatu la kabar? Dañu wax ne fatu mooy sawaalul xujubu aw sawaalul xujubi alxaila bayna al abdi wa bayna xadratul kursi. Mooy kiiraay bi ne diggante jaam bi ak xadratul kursi, kiiraay yëpp dañ ba set wecc. Bu setee wecc ci nga am fatu la kabar. Da nga ma wax, da nga ma laaj ba tey ñaata kiiraay la. Dama ne la 100,000 kiiraay la ak 60,005. 165,000 hijaab. Hijaab yëpp dana dañ sa diggante ak sa borom, nga mën a am fatu la kabar. Moo tax sawaalu haasil hujub bi asriha huwa al fathu. Bu fekkee hujub yëpp toj na, dañ na set wecc yow, ci nga am fatu la kabar. Loo muy fatu. Léegi nag ma bàyyi fatu dem ci mahrifa. Su ma paree dinaa wax ki am fatu nag, ki am fatu lan lay, ban kàttan la koy am, dan loolu danaa ko wax. Kon wax naa luy fatu. Fatu la kabar mooy sawaalul hujubi alhaila bayna al abdi wa bayna hadratil kursi, wa hiya 100,000 hijab wa 65,000 hijab. Juróom benn mooy 100,000 kiiraay ak 60,005 moo ne diggante jaam bi ak hadratul kursi.
Kiiraay yëpp dañ na diggante jaam bi ak bu dëjee ba set wecc ci nga am fatul akbar. Comme xut bu xaw bi sëñ Omar Ndaw jot na fatu. Moo tax mu wax ne roo bil fatxi. Ñu ne woo mahrifa la mooy mahrifa? Ñu ne mahrifa dafa am ñeenti mandarga. Soo dajee ci xam nga mahrifa. Bi njëkk mooy qalbuhu majruhan wa sadruhu masruhan wa baabul malakuti lahu maftuhan. Lépp daje na ci dënn xutbu xaws bi Seydi Alaaji Omar Ndaw. Lan mooy qalbuhu majruhan? Maanaam xolom bi leer moo koy jam. Yëg-yëg bi mu am ci xol bi dafa mel ni da nga jël ay xej da ko jam. Ni nga ko yëgee noonu la yëgee fay de lanwaar bi da sotti ko ci kawam, da jam xol bi, leer gi da sotti ko ci kawam. Mu dem ba xamitu guddi, xamitu bëccëg ngir lanwaar. Loolu soo ko jotee rek xam nga maqaamam, xam nga xala, xam nga mandargam fatul akbar. Ñaar bi mooy sadruhu masruhan, dënn bi dañ ko ubbi. Xam-xam awaliin yeeg aaxirin yëpp, bépp xam-xam bu mu def war a xam ci Yàlla rek, Yàlla na ko sotti sa dënn bi. Alam nashrah laka sadrak. Kon Yàlla ubbi na dënn bi Sëñ Omar Ndaw, jox ko mbooleem xam-xam awaliin al aaxirin yi yëpp, Yàlla sotti na ko ci dënn xutb bi Seydi Alaaji Omar Ndaw. Loolu muy marifa. Moo tax xol bi leer bi da ko jam saa su ne muy yëg, di yëg, di yëg la muy yëg, du métti de. Alaaji Omar Ndaw dama di wax ne wala loolu sax su ma àggee ci jëmm ji dinaa ko wax, ma bàyyi foofu rek dem ci xol bi ba pare. Dama ne qalbuhu majruhan wa sadruhu masruhan. Beneen mandarga bi mooy wa baabul malakooti lahu maftuhan. Alaaji Omar ubbi na ko buntu malakoot, xam na malakoot, xam na jabaroot, xam na laahoot, xam na mboolem pii Yàlla yi. Faydu bu nekk ci malakoot, Sëñ Omar Ndaw jot na ko. Faydu bu nekk jabaroot, Sëñ Omar Ndaw jot na ko. Lépp mu ci téere bi. Loolu mooy baabul malakooti lahu maftuhan. Lam ne malakoot, dañuy wax ne mulku, mulku moom jarul, mulku jarul jaar, mulku soriwut. Ñun ñu ci mulku, loo jur loo soriwut. Man malakoot lay déparé. Malakoot mooy asamaan bi ci kaw ba asamaan juróom-ñaar, ba asamaan jeex, loolu mooy malakoot. Min samay uula ila samay saabia. Xadara boobu mooy xadara wu alamu ruhaniya wal aflak. Xadara bu dafa am faydu bu fa ne, faydu boobu nag Sëñ Omar Ndaw jot na ko. Ban faydu la? Mooy faydu anwaaru qudsiya. Yaa nga digg man wa arini fayda anwaarin wa man baha mu aqiran diinahu yàllaahu yàllaahu. Kon xutbu xawsu bi jot na faydu malakoot, moo tax dara humput ko ca malakoot. Mbindi bépp mbindi bu ne malakoot, Sëñ Omar Ndaw xam na ko. Na ngaa jàmmoo Yàlla, Sëñ Omar Ndaw xam na ko. Sëñ Omar Ndaw xam na ba xam na sëñ li Yàlla xaasale Seydina Muhammad te kenn xamu ko, waaye Alaaji Omar Ndaw xam na ko. Man moo ko wax mu déggu ci benn kaset mu ne Muhammad, allahu akbar, Yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne du tuxu jëm ci keneen. Kay ne teg mu ne waxuma ko de waay, da ko nday jàllo. Mu ne xam-xam bu ñaari xaraf la képp la wax, mu ne ñaari xaraf la. Kon keneen ko xam na ko moom. Ah, loolu la wax de. Man li war a lay de wax, ku gëm man loolu la de wax, ku gëmut man loolu la wax. Man Alaaji Omar lépp lu mu woote ci moom rek gëm naa ko. Xam nga ne soo gisee prix mu wutee, li ngay dund ak li kenn dund bokkut. Yow li ngay dund ci lanwaar bu ko kenn dund, soo firee mu ne déet, fekkee fi nga xàgg laagut. Loolu moo di wax ji. Sëñ Omar Ndaw géej noo gën a xuusee rek gën a dugg ci moom. Ma ne moo waxaat ko, laajal ma ko kenn, laajal ma ko kenn, laajal ma ko kenn, man naa ko wax. Xam naa ko, laajal ma ko kenn, xam naa ko, sopp naa ko, laajal ma ko kenn, xam naa ci moom xaas. Xaas gi kenn du ci dara, su ma nit ak moom la, maa ko wax. Kon xaalama malakoot jot na ko. Dama ne mooy diggante asamaan juróom-ñaar ba asamaan benn ba asamaan juróom-ñaar. Xadara boobu Sëñ Omar Ndaw jot na ko, faydu ba fay sotte ko ci lanwaar, mu ci xolam Alaaji Omar Ndaw, mooy faydu anwaar kursiya. Waaye jéggi na ko, Sëñ Omar Ndaw jéggi na malakoot, mu nga jabaroot. Jabaroot mooy asamaan juróom-ñaar ba ci kursiyu. Waaw, lépp xam na ko. Mboolem mbindeef moo fa ne di jaamu Yàlla, Sëñ Omar Ndaw xam na noo jaamu Yàlla, xam na ko. Mooy xadru, mooy xaalam arwaax. Arwaax wal al mujarrada wa alamu malaayika. Yaa ngi dégg mu naan ban xadara moo fa ne, ban faydu moo fa ne? Faydu asraarul ilaahiya. Déglu li may wax de, dama ne bële, dama ne anwaaru kursi laa waxoon. Waaye fii dama ne asraarul ilaahiya. Faydu yi bokkuñ de. Waaye jot na faydu asraaru al ilaah. Yaa ngi dégg mu ne waari nii safa asraarin wa maskanaha muaxiran jamahu yàllaahu yàllaahu. Waay waay, suñu wajawul morom. Ah, kon jot na faydu anwaar kursiya ca malakut, jot na faydu asrar ilaahiya ca jabaroot. Waa Sëñ Omar Ndaw romb na jabaroot, mu ngay demaat. Fu mu dem? Laahoot. Laahoot, ñu ne laahoot, mu laahoot mooy fan? Laahoot mooy xadara bi nga xam ne mooy xadara suhuuru asmaaullahi wa sifaatihi bi asraariha wa anwaariha wa fuyudaatiha wa tajaliyaatiha. Asmaaullahi husna yëpp, seen leer yëpp ñu ngi ko sotti ci xadaratu laahoot.
Leer gi mu nga xadru laahut. Sëñ Omar Ndaw mboolem turu Yàlla wu ne leer ga ci ne sëñ Omar Ndaw jot na ko. Mu ci xol bi, mu ci jëmm ji, mu ci ruu gi. Yaa ngi dégg mu ne xaqi xosóor yi xalal lasmaa yi. Allahu akbar. Yaa siqati wa nuuru wasfika yaa shahidu Yàllaahu. Kon jot na ko, kon jot na faydu hadratu laahut. Mu des benn pays muy haahoot. Haahoot moom kooku kenn du ci xam dara. Xadru tamsi wal ama. Waaye junjun, waaye sëñ Omar Ndaw kenn xamu ci dara, waaye junjun na ko nag. Parce que xadru haahoot mooy muy butuunu saati wala ama saati, mooy martaba boo xam ne laa man ma fi nayliha ila taalluq biha. Waaye junj na ko nag, mu ne xaaral ma junjul la ko, xama ci dara, waaye man na mën naa ko junj, ñu ne junjal, mu ne lakkal butuunu wala xelmu wala fikrun fi kuni saati ka yaa awalu Yàlla. Mun Yàlla am nga Yàlla xam-xam boo xam ne ak baatin boo xam ne kenn xalaatul ko, fa nga ne kenn xalaatul ko, sa jëmm ji kenn xalaatul ko, waaye xaaral ma junj ko man. Lakkal butuunu wala ilmun wala fikrun fi kuni saatika yaa awalu Yàlla. Fo muy hadratu haahoot. Kon li ma bëgg wax mooy lii lay wax, li mu wax yëpp ma firi ko ci benn wëy. Fi mu ne war fa maqaami wa ruuy ilaa mala in ahli maratibi yaa rafion. Kon ruu ga mu nga malakoot, ruu ga mu nga jabaroot, ruu ga mu nga laahoot. Moo tax moom fatu la kabar kii muy xutbu xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Lii mooy ruu gi. Ma bàyyi fatu dem ci jëmm ji. Yaa ngi dégg mu naan wax na jismi bil bur i da ko ndaa jàlla wa xiniyati wa rusdi wal birr yaa xaniyu. Mu ne ko suma jëmm ji ne wét kak wét la wax wét. Man maa ma ne sëñ Omar Ndaw mosul feebar, man maa ko wax. Mosul feebar, maa ko wax. Waa dañ ma wax lu tax ma wax, man danaa wax lu tax. Dama ne sëñ Omar Ndaw jàngoro ñi muut ko. Jàngoro yi de xew ci àdduna bi ñi muut dal jëmmi Seydi Alaaji Omar Ndaw ñi muut ko. Man maa ko wax. Amul benn jàngoro bu ñemee dal jëmmi Alaaji Omar Ndaw. Sëñ Omar Ndaw bu dee feebar na maqaama mi la, waa du jàngoro. Moo ko wax. Yaa ngi dégg mu naan naji da'i fake min bardin wa min saqamin wa kullu da'in. Kullu daa mooy lan? Bépp jàngoro. Ñu naan feebar na, kañ la feebar? Feebarut. Man maa ne feebarut. Ku ko fi di indi la ne man indi naa li mu indi. Dama ne feebar, bu dee feebar, dama ne maqaama la, waa du jàngoro. Bu kullu da'in la wax, Yàlla mosal ci bépp jàngoro. Bu fekkee gëm nga ne ñaan nga nangu na, kon feebarut. Boo dee wax leen nga wax leen nag, man lii laa wax man. Ok. Mu ne na jox bay rek min jinnin, gis nga du ko jot de, wa min barasin wa min jasaamin ayaa baari. Fële mu ne wajal asraka saliman bila maradin, bila maradin la wax. Yàlla sa jaam bi na nga ko musal mu mucc bila maradin ba du feebar bi say fadlika. Kon su fekkee yaram wi tàng na, dama ne maqaama mi la, maqaama mi moo dijj ci moom. Leer gi lan war gi di sotti ko ci kawam moo diis, yaram wi tàng. Ñu ne feebar na, waaye feebaru de, suñu mën du feebaru. Jàngoro du ko jot. Jàngoro ñi mu doon lor Alaaji Omar Ndaw. Moo tax mu ne naji ubaydaka min bardin wa min saqamin wa kullu daa. Naji ubaydaka min jinnin wa min barasin wa min jusaamin. Wajal asiraka saliman bila maradin bi wasi bi say fadlika ya jalilu. Wajal shifaa fi suulin bila qalamin wala dawain. Abri fuadi wa jusmani bila alamin ya musal xalqi. Wajal jismiya wax ne jismiya bil buri wa xiniyati wa rusu wal bir ya xaniyu. Loolu la wax de. Kon yaram wi wér na, yaram wi jub na, rustu, dégg nga la wax. Biiru yaram wi baax na, mbaax mu ngi ci moom ci yaram bi, njub mu ngi ci moom, wér mu ngi ci moom, xiña mu ngi ci moom. Xiña mooy koom. Xoom na ci njub, xoom na ci wér, xoom na ci mbaax. Bi maanaam am na koom ak mbaax laa bëgg wax. Xam na koom ak njub. Xam nga koom ak njub mooy ku jub bay jubanti. Koom ak mbaax mooy ku baax bay baaxal. Kay, sëñ mo dafa baax bay baaxal. Alaaji Omar Ndaw dafa jub bay jubanti. Xiina gi du xalal. Xalal taxu ko jóg. Xalal moo di lan? Xamul solo. Moom xamul lu ko tax a jóg. Jege borom subhaanahu wa taala. Xam na xin ya ci rusdu, xam na xin ya ci birru, xam na xin ya ci njub. Xam na jub na bay jubale, baax na bay baaxale, wér na kat te kum ñaanal nga wér. Ko muy xutbu xaw si la jamono ndaw. Yaram bi buru la, yaram bi rusdu la, yaram bi birru la. Baax na, jub na, wér na. Mboolem feebar yëpp Yàlla musal na ko ci Cheikh xutbu xaw sa Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kon suñu baa jàngoo léegi nag ku mel nii xamul lenn lu ko të. Alaaji Omar Ndaw lu ko neex def, mën na lépp. Ni mën naa dee mu dekkal la. Alaaji Omar Ndaw mën na fekk garab googu koŋŋ, Mu tooy xepp, ñoru léegi, meññi léegi, ñoru léegi, nga lekk léegi. Alaaji Omar Ndaw mën na ko, mën naa ko wax. Waaw, mën na loolu. Dañu wax ne képp xoo ne xam nga fatul akbar, yafalu ma yurid fi kulli ma araadahu, lu ko neex def ak nam ko soobee. Su ko neexee yuhyil mawta, dafay dekkal ku dee isaa saa. Su ko neexee wuyu naa diyaa, mu leen woo xoo ku dee mu wuyu ko, mën na ko. Fa tuji boo mu wuyu ko, mën na ko. Borom fatul akbar mën na ko. Walaw kaana ramima, gis nga li téere ba, walaw kaana ramima, mu ne donte sax dafa dem ba fënax, ba yax yi fënax, su ko xooyee mu wuyu ko. Wuyu su mbiru sajara, dafay meññal garab aliyaa bi sa garab goo koŋ fi li xiini fi mu taxaw la koy meññal isaa saa bu ko neexee. Moo tax sama bàyyi sama sëriñ bi ñu ba Baba Tenda mu jël oto bi tekk ñu dox mi dawal. Loo fatul akbar, ko am fatu doo ko, ko amul fatu doo ko man. Doo tële dara. Loo bëgg def da nga koy def, Yàlla fa laa jox lépp. Loo may fatul akbar. Falaa yasab alayhi shay, dara, dara, dara dul të, dara dul jafe, ndax Yàlla moo lay rox mbiram. Comme xutba ko si laa jëmoon ndaw. Kon ci kooku xadara bi ci ngeen ñëw tey. Xadara bi, xadara Seydina Muhammad. Yonent bi moo ko yar. Alaaji Amadu kenn yaru ko, Seydina Muhammad moo ko yar. Ma waxaat ko, Alaaji Amadu laaju ma ko kenn, maa ngi ko waxaat ba tey, laaju ma ko kenn. Kenn laa ko laajul, man xam naa ko. Wa rabbi abdaka ya rahmanu sa adabin bi yadihi bi. Mu ne sa jaam bi yaa ngi ko yare ci loxol Seydina Muhammad. Yonent bi moo yar, yonent bi moo yar Alaaji Omar Ndaw. Alaaji Omar, yonent bi mooy wasilaam. La rabbi tawassaltu bi xayri bariyatin la wax, waxul kenn, bi xayri bariya la wax. Xayri bariya ku du kenn ku Seydina Muhammad. Comme wasi Alaaji Omar Ndaw. Alaaji Omar yonent bi moo ko rama, wante safii yawm la sosafatin, wante muqasi fi tabiti jaahid. Yonent bi mooy léppam. Yonent bi moo ko jox ndigal muy tarbiya jaam yi. Waxtu naa rabbi aswaqan wa tarbiyatan min isni hibbika. Maa ngi tarbiya jaam Yàlla ci ndigal Seydina Muhammad. Xëllëg yonent bi moo téye sama loxo bii rama ma man Omar Ndaw. Man yonent bi moo ma yar, moo ma jox faydu, moo ma nandal leer, moo ma xamal, moo ma sax. Si xuma kenn lenn, lépp Seydina Muhammad la. Comme xutbu xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kon ruu nii la mel, jëmmam nii la mel. Ruu gi am na fathu, am na marifa, am na lanwaar, am na kasfu. Jëmm ji am na bir, am na surusdu, am na buru. Maanaam wét na, jub na, baax na. Mboolem melokaan jëmm, lépp lu teddal jëmm yëpp mu ngi jëmmi Alaaji Omar Ndaw. Lépp lu teddal ruu mu ngi ci ruu Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Ku mel nii nag la ñu war a topp. Kon yéen ñi ko topp, moo wax yéen, yéenay ñan? Taalibe Alaaji Omar Ndaw ñooy ñan? Waaw, moo wax leen yéen, yéenay ñan? Fu ngeen toog fan la? Xam nga fu ngeen toog? Maqaam Mahmoud fi ngeen toog. Bu leen kenn tardel, bu leen kenn tànqal, bu leen kenn lëjal, bu leen gestu kenn. Yéen ne ci kanam ñëpp, mën naa ko wax, kenn new seen kanam. Taalibe Alaaji Omar kenn nekkul kanamam. Ni xutbu bi xawsu bi nee ci kanam, yéen ñii noonu ngeen nee ci kanam. Ci kanam ngeen nekk nag, sama baay waxoon na ko, new leen ci gannaaw, ci kanam ngeen nekk. Te mu ne bu ñuy séddale, bu ñuy joxe, ñi ci kanam ñoo njëkk a am. Sama baay ko waxoon fii, dëgg la di, ci kanam ngeen nekk. Yéen ngi toog ci maqaam Mahmoud, yéen taalibe Alaaji Omar Ndaw. Kon yéen ci toog nag, falaa yarji, bu leen gestu. Ilaa muxaalati ahlil hawa, jaxasoo ñi leen di tardel. Da kontor, romb leen way. Wisa xaatim jahiloon xaaloo. Wisa maro bi laxi maro. Kiraa man jarul ko, wax naa la ko, kuy contre gàmmo, bu ko tontu. Kuy contre sëriñ, jarul tontu. Soo ko tontu, da nga koy yokk sax yow, bàyyi ko mu dem. Wallaahu mu yuridoon an yutfi'u noorallaahi. Wallaahu mutimmu walaw karihal kaafiruuna. Jeex na, léegi mën na, kenn mënu ko fànq. Kon yéen ci maqaam Mahmoud, loolu laa la wax. Kon falaa yarji, bu leen dellu ilaa muxaalati ahlil hawa, di jaxasoo ñi leen a tardeel. Bu leen jaxasoo ji leen tardeel, da ngeen a tardé. Gis nga jaxasoo ñi nga xam ne duñ bëgg nit Yàlla, xam nu melam, tasaw bi nuuri qalbi, sa leer xol bi lay naan far. Waaw, soo àndee koo xam dafa contre waliyu, soo àndee ak moom mu naan sa leer gi yow. Sa xol bi lay fa xam ne si wecc. Moom ànd ak ñi ànd ak moom moo lay yàq sax yow. Tasa bi nuuri qalbi, sa leer xol bi moo dem. Waxee bëtul waji kenn du la wekk. Waaye boo amee sëriñ, ku la gis weg la. Taalibe Alaaji Omar Ndaw la, foo ko wax ku la xool weg la. Waxee bëtul ngir fayda Alaaji Omar Ndaw bi feeñ ci yow. Kon bu leen topp ñooñu.
Fa leen a tàddal. Ñu ne woon maata xaala muqaati moom, képp ku faatu taxandoog waliyu, jaa yawmal qiyaam kal xamaril maksuuf. Boo dekkee da ngaa mel ni weer wu muuru. Weer bi xam nga dafa leer, waaye bu muuru du leer. Kon da nga ànd ak waliyu yi. Képp ku dee ànd ak waliyu, soo dee noonu ngay mel, kal xamaril maksuuf, laa nuura lahu, doom genn leer. Tër yee ko wax. Mu ne fal ye tey na ngeen góorgóorlu, na góorgóorlu alxaaqilu, ki am xel. Fu mu jëm? Xaalaa mu xaalati xusuus, ànd ak xaas yi, ànd ak ku mel ni Alaaji Omar Ndaw, ànd ak ku mel ni Seydi Muntaxa Ndaw, ànd ak ku mel ni Alaaji Muxtaar Ndaw. Jàng ànd leen ak xaas, xaalaa mu xaalati xusuus wa fi mu xaalati xusuus. Mu ne ànd ak xaas nag dafa am ñetti mbir yu mu lay defal. Bi ci njëkk mooy iktisaabul ilm, da nga am ci moom xam-xam. Wa safaul qalb, sa xol bi dana set. Wa salaamatu sadri, sa jëmm, sa dënn dana ubbeeku, da nga dal, sa xol dana set te da nga am xam-xam. Ndax fi ngeen toog fi jëlee leen fi xam-xam? Jëlee ngeen fi xam-xam te seen xol yi set na, te seen mbir xéwén na, seen maanaam seen xel dal na. Salaamatu sadri mooy xel bu dal, safal xal bi mooy xol bu set, iktisaab ilm mooy xam-xam. Soo toogee xaas ñii yii dana la dal, da nga am ci moom xam-xam, sa xol dana set, sa dënn dana ubbeeku, sa mbir dana xéwén. Ñu ne inal waswaasa yaati shaxsa min julusa suu. Ñu ne seytaane fi bala la jekku dëgg dëgg dëgg, nga toog nit ñu bon ñi. Waaye soo toogee ku baax, seytaane du lu jege, dafa lay daw. Kon da ngay toog nit ñi baax ñi. Laa yaflihu man aflaha illa bi mujalasati man aflaha, wala yahlik man halaka illa bi mujalasati man halak. Ñu ne ku bëgg a baax àndal ak, waaw, ku bëgg a bon ba tey mu ngoog. Kon na ngeen ànd ak xaas, ànd ngeen ak xaas nag mooy ku mel ni xutbu xawsu bi Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kon ko ànd ak moom fi nga, ko ànd ak moom yaa ngi ci maqaam mahmud. Mu ngoog, sant leen Yàlla, Yàlla mi leen boolee xutbu xawsu bi Seydi Alaaji Omar Ndaw. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, sama taalibe yi ak sama sopp yi. Bëri na ñu ma sopp ñoo xam ne du ma seen sëriñ, waaye gërëm naa leen. Fu ñu mën ne ci àdduna, sëñ Muxtaar Ndaw mu leen a gërëm. Gannaaw loolu maa ngi gërëm ñëpp, bawuma kenn. Képp ku wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Seydi Muxtaar Ndaw mu ngi la ëmbal cofeel. Bañuma kenn, bodduma kenn, seexluwuma kenn. Man gisuma lu ma bañee nit. Ba tey ñeexuma kenn hi nag, ñeexuma kenn, xamul kenn ko am lenn lu ma xemam. Sant na Allahu subhanahu wa taala. Sama baay, sama sëriñ Seydi Muntaxa Ndaw, jox na ma tariqa, jox na ma lijaasa, xamal na ma Yàlla, xamal ma Rasulullahi, ñaax ma, digal ma, ñaanal ma. Sant na Yàlla bu baax a baax a baax. Bépp képp ko wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, foo mën a ci àdduna, man Muxtaar Ndaw yi man la ëmbal cofeel. Bëgg naa la, bëgg naa la ni ma bëgg sama bopp. Maa ngi yéene yiw bi ma yéene sama bopp. Foo ma ne rek, comme yaa ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Soo ko waxul nag, bañu ma la, waaye maandu naa ci yow. Bañu ma la de, du ma la bañ de. Man bañu ma kenn, bañu ma kenn ku Yàlla bindi. Sëñ Omar moo ñu jàngal ne même ku jubut, ku dëng sax mu ne boo ko bañ. Xam lu la naq ci moom njubu digga, waaye jëmm ja ba ko bañ. Alaaji Omar moo ñu wax loolu. Mu ne booy bañ nit, bañal jikko ji ñaaw de, waaye ba bañ jëmm ji laa saatuhu taaratan larkaani. Kootu man bañu ma benn jëmm, rawat nañ jullit ñi. Jullit ñi sopp naa leen, bëgg naa leen. Ku dul jullit bañu ma la, xeebu ma la, sibu ma la, waaye maandu naa ci yow. Te xëy naa la nag nga xam jàmm. Maa ngi di jàmm, maa ngi di jàmm ñëpp. Gërëm naa télévision bi, gërëm naa rajo bi, gërëm naa mbindeef yëpp, ñëpp gërëm naa leen. Lépp lu mu nekk rek, nit ñi dañ ci ne ak man. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bii ma doon liggéey, sant Yàlla. Danañ kër gi, danañ baye bi yëpp àgg na. Ni day romb fii, dem ba romb ma, dëppaat ñëw gaare, jox ma hadiya, ñaanal ma, ne ma li ngay def ñëpp nga koy defal. Nit ñi lay ñaanal ñoo xam ne xamoo yow sax, xamoo leen. Loolu ma yëg naa ko. Mbindeef yi may ñaanal yëg naa ko, te man xaw ma leen, waaye man tam maa ngi ñaanal ñëpp. Sama xol sedd na, gërëm naa Alaaji Omar Ndaw, mooy sama maam, dama am ci moom xaas. Alaaji Omar moo bàyyi ñëpp. Man sët Alaaji Omar Ndaw laa, doomi Alaaji Omar Ndaw laa. Man maa ko wax, danaa ko waxaat fii ñëpp dégg ko. Man sëtam laa, waaye doomam laa. Xam nga doom dafa am doom boo xam ne doomu ruuxu la. Cheikh Ahmad Tidiane yi, Yonent bi nee na doom sama doom, waxoon na ko sama doom nga de, anta waladi haqqan. Te Cheikh Tidiane lan la woon? Sëtam la, sët boo xam ne doom bu jigéen moo ko génne ci moom.
Man sama baay, sama sëriñ Seydi Muntaxa na muy xalifa Alaaji Omar Ndaw, mu jur ko mu jur ma. Su ma ne doom laa, ku dul jaayil doo ko weddi, ku dul jaayil da nga ko weddi. Sët yëpp doom lañ, sët doom la, doo taalibi sax doom lañ. Kon Cheikh Tidiane yonent bi moo ne ko anta walid haqqan wanis bii. Alaaji Omar Ndaw dëggal ko ci téere bi, waa sharafi awlaadi bii mu hoddu Ahmadu. Alaaji Omar ne Cheikh Tidiane ci doom yonent bi la bokk, doom yu tedd yi Cheikh Tidiane ci la bokk, te Cheikh Tidiane sëtu yonent bi la. Kon sët bu ne doom laa rek, képp ku xam dara dana xam ne kële dëgg la wax te baatin la waxee. Ku xamul nag xamut, walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun. Waaye waxal dëgg rek, soo waxee dëgg yow génn, ku xam dëgg gëm, ku weddi weddi na. Sama bàyyi neen weddi dëgg terewul dëgg doon dëgg. Alaaji Omar mu ne képp ki wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sa baay laa, te man jullit laa, kon sama baay la. Te man doomi doom laa, doomi doom doom rek la, benn la. Kon nag suñu sët, suñu doomi Alaaji Omar Ndaw la, xam naa fa ma ko teg. Yéen ñi ñëpp doomi Alaaji Omar Ndaw ngeen. Jullit ñëpp mooy seen baay, mooy baay ñëpp, ndax moo wutu Seydina Muhammad. Suñu baay jàngoo comme xutbu xawsu bi Alaaji Omar, su ma xol sedd na, gërëm naa, ma ngi ñaan Yàlla, te li may ñaan nii dafay nangu. Man dama wóolu suma borom, su ma ko ñaanee dafay nangu, ndax sama baay dama ko dafa am lu ma jox ne ma soo ko waxee Yàlla xooyul, dafa ma ko waxoon te dama gëm loolu. Xam ngeen ne fii ku fi ñëw xam ne lijaaba la, koomu lijaaba mënoo lii. Man waañaanu ma, dema Europe, politique ma, dema fenn, suma kër jumaa ji, suma kër jumaa ji, suma kër jumaa ji, dema fenn, dema fenn. Waaye million yomb na ma de lool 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 lool. Ni ma dërëm yombee noonu ma million yombee. Million du tax ma, du tere ma jóg, du tax ma jóg fii ma toog. Man naa ko wax, ku gis lii te xam da xam ne lijaaba la. Man naa ko su ma léegi maa ko wax, def naa 20 million, man maa ko wax, na ko ñëpp dégg. 20 millions laa ci def, 20 million laa sotti fii sama kër ba ci mbedd maa ko def, génnum suma kër. Taale bi boo xam ne xoo naa la waxal dara na ko wax, waxuma kenn dara, wax leen, wax naa leen dara, waxuma kenn dara. Def naa ci 20 million, man maa ko wax, maa ko wax, waañaanuma, tukkiwuma, dema fenn, fii laa toog sama kër jumaa ji, lépp fii la may fekk. Dama am xaar sama maam, kum neex dama ko xam, kum naqari dama ko xam. Man kenn mënu maa xupp, kenn mënu maa napp, kenn mënu maa bës, kenn mënu maa rëkki, kenn mënu maa freiné. Dégg nga, li may def dama koy def, mënuñ ci man lenn. Man sama baay dama def, dama ne cocc, mënuñ ci man lenn lu xool ba képp. Lépp lu ma nekk, kum naqari dana xàgg, kum neex dana xàgg. Loolu Yàlla dogal. Fii ci laa ko waxee, ci Daaru Salaam gi laa ko waxee. Ku ci am lu naqari ne maa ngi fii toog dala xaar, maa ko wax. Waaw, waaw.
Rajo bi di Darou Salam FM.
Waaw.
Sa dëkkandoo la.
Waaw.
Waaye safoo ñu la safoo.
Waaw.
Ñu lay dénk rek nga ñaanal ñu. Comme nag ñu ko waxee woon keroog bi la directeur bi seetsee.
Waaw.
Nee nga ko rajo bi sama rajo la. Sama ni ma téye sama kër gi dinaa ko ko téye. Loolu nag ñu ngi la koy gën a dénkaat. Nga dimbali ñu comme nag ñu ko waxee woon rek. Yaakaar nañ la ci ñaan.
Incha Allah.
Ay ndaw ñoo fa nekk di liggéey. Dañuy jéem.
Jëm.
Waaw.
Rajo bi sama rajo la.
Waaw.
Sama dëkkandoo lañ.
Waaw.
Te képp ku ne ci rajo bi.
Waaw.
Ñëw na fii nuyu si ma.
Dëgg la.
Jox ma xorma ngir Yàlla Rasulullah. Sama xel ak sama xol léegi mu ci rajo bi. Ni ma xaaree sama kër gii, noonu laa xaaree rajo bële.
Jërëjëf.
Ni ma xaaree sama njaboot gii, noonu laa xaaree waa rajo bële. Yéen a ma ko, yéen nag yéen a ñëw fii feeñal ko ci man ba ma ngëb leen. Ngëb leen ci saayir, ngëb leen ci baatin. Ku leen song Muxtaar Ndaw la song. Sama dëkkandoo ngeen, sama lépp ngeen. Yàlla moo ñu boole, moo ma boole ak yéen. Yéen nekk fii, man ak yéen ñu dëkk fii. Soriwu leen ma, soriwuma leen. Sama xelang fa, sama xolong fa, sama ñaanang fa.
Jërëjëf.
Li ma la mën a wax daal lu gudd lu gàtt, sama kër gi xaar naa ko. Seytaane mënu fi dara, naafeq mënu fi dara, yàq mënu fi dara. Danaa xaar rajo bële ba kenn du ci mën dara. Sama njaboot gi ne fii, sama njaboot gi ne fii, xaar naa leen. Seytaane mënu ci ñoom dara, naafeq mënu ci, ku yàq bi dinaa xaar képp ku ne ci rajo ba, kenn du mën ci yow dara. Sama taalibe bi yëpp xaar naa leen, kenn mënu ci yéen dara. Na seen xel dal, na ngeen tegu ci yoon rek. Man damaa mbooloo mu may àndat, mbooloo mi kenn joxul ma, Allahu moo ma ko jox. Dama ànd ak moom, dama ànd ak yéen àdduna, dama ànd ak yéen àllaaxira. Maa ngi ne ba ci kanam Alaaji Omar Ndaw, ba ci kanam suma sëriñ Seydi Muntaxa Ndaw. Loolu liggéey la boo xam ne Yàlla moo ko dogal. Nit man tamit boppam dara, Yàlla moo dogal. Yàlla moo dogal, maa dogal. Gune moo de lan? Nit dana am sëriñ ñu naan gune la. Man ñu wax maam, nit dana toog ba ñu naan ko maam, ñu ne gune la. Gan gune, ku ma xaar ci gune tardé nga. Ku ma ne gune rek tardé nga. Toog ba ñu naan maam ñu naan gune nga. Toog sa ba karo weex ngay gune la. Yow nga am ñàkk fay def, man def ma suma bopp gune, mag laa def sama bopp. Mag laa itam nag. Mag laa kat, def ma suma bopp gune. Ku ma def gune, man def ma suma bopp gune. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ. Gërëm naa ñëpp. Télévision yi fi ñëw yëpp gërëm naa leen. Ah Waaw, gërëm naa yëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Télévision bépp, téléphone. Waaw, téléphone bu télé bu fi teew daal gërëm naa la. Rajo yi gërëm naa leen. Mënu ma rappel ñëpp parce que ama teew man sama xol bu ci ne man Yàlla rek man sama xol bi mënu ma wax leneen. Léegi daal li ma leen wax mooy gërëm naa ñëpp, gërëm naa rajo yi, gërëm naa télé yi, gërëm naa képp ku fi teew. Te maa ngi leen Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yokku leen, Yàlla barkeel leen ci maqaama la ñoo ndaw. Maa ngi gërëm Taalib yëpp.